العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى الهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
إن الله
وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ko gisuloo xadaratu juma national tey ji nag Diourbel moo ko aye. Terrain douche moo ngi noonu fees dell, mu weex tàll, ñëpp sol lu weex. Waaye ñu gis nag ci wet gi ñuy joxe ay xéwal, bokk na ci waa Diourbel ca kanam, ñu laaj leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ñun ñoo ngi tudd Bara Fall, ànd ak waa Njaareem ci kanam, ànd ak le président Abdoulaye Fall ak Serigne Mor Bey bokk ci organisateurs yi ak Serigne Aliou Fall. Kon tey ñu ngi fii ci Hadara national bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Njaareem, ci quartier Thierno Kandji, fi ñuy wax terrain 12 pour ñu gën koo xam. Yàlla dogal na rek fii bi ñu fi ñëwee suñu Amar Tandia moo ñu fi sàkkoon ñu teew fi. Kon tey jii ñu teew fi ak mboolem waa Diourbel ci kanam, ci nga xam ne noonu lañ xamee Njaareem ci kanam ci événement yi xew ci biir dëkk bi yëpp. Fu événement xew suñ ko yëgee danañ ci yóbbu ay teraanga, comme ni nga xam ne noonu la ko Touba ci kanam defee ci Touba ak bépp barabu murit. Tey jii nag ñu ngi fii ci Hadara national ci quartier Thierno Kandji di wax ne waa Njaareem liggéey bii di Diourbel ci kanam waa Njaareem ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Ñu ngi woo waa Njaareem gépp it lu mel nii fu mu am ñu koy yëg, waaye ñu ànd koog jeunes ya fa nekk ak waa Diourbel ya fa nekk ngir liggéey bii gën a yaatu. Képp ko dëkk Diourbel ñu ngi lay woo ci Diourbel ci kanam ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def, dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm di ko delloo ci dëkk bi, ànd kooku it waa diaspora bi. Ñun ñi di wax ak yéen ñi ngi féete Côte d'Ivoire, waaye am na ñu nekk ci yeneen réew yi nga xam ne réew yu fasantikoo la comme Europe, Asie, États-Unis ak ci biir Afrique. Kon daal Njaareem ci kanam tey ñëw na fii ci Hadara national ànd koog nag Baol Time mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Njaareem, ci seenu xarañte ak seen bëgg Njaareem ak di jàppale waa Njaareem ci événement yi am ci biir Njaareem. Tey jii nag jàpp nañ ne Baol Time mooy sunu ni ñu koy waxati sunu partenaire ci liggéey bii nga xam ne waa Njaareem ci kanam ñu ngi koy def ci biir Njaareem. Kon xam naa dañuy bàyyee kàddu gi sëñ Ablaye, bu fekkee ne am na lu mu ciy jottali moom it nga xam ne mooy président bi, di siyaare it président yi fi jot a jaar yëpp ci liggéey bi. Kon
Ñu ngi lay fay di lay remercier bu baax, di yokk ci kàddu yi rek juste ci kàddu yu sëñ Bara yi. Ousmane Thiam egsi na léegi moom itam nekk membre 3D ak sëñ Mor Bey. Vraiment ñu am mbégte mu rëy ñëw fii ci xadara national bi nga xam ne sëñ Omar Tandian moo ñu ci invité woon. Ñu bokk ak mboolem tijaan yu Sénégal yëpp, ñuy tudd Yàlla di def ay jaamu Yàlla ak taxawaay boo xam ne bu am solo la. Diourbel nag am chance organiser ko ren ji ci édition bi, mu doon mbégte mu rëy. Ñu doon waa Diourbel, Diourbel ca kanam ñëw teew ci ànd ak ay membre am, mais aussi teewaaleel Diourbel yëpp, indaale fi aussi ay teraanga yoo xam ne dañ ko bëgg a séddoo ak mbokki taalibe yi fi nekk. Tey ñaan Yàlla ñaan yi ñu fiy def suñ borom nangu ko. Vraiment xadara bi ñu yàgg koo def te Diourbel yàgg koo organiser, yàgg cee am ndam. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di soññ membre yi rek ci carte yi 1000 francs lay jar weer wu dee 100 nga am sa carte de membre. Lu baax lu ñuy def ci Diourbel nga bokk ci, ñuy participer au développement de Diourbel ci assainissement bi ak éclairage public bi ak aussi activité sociale yi dëkk bi di soxla. Ñu ngi leen di jaajëfal, merci.
Voilà, ñooñu ñoo nekk waa Diourbel ca kanam. Bu génnee ci ñooñu ñu doon xool, gis nañu axlu Baay Faal yi taxaw di samp seen café, di joxe café, joxe was, joxe ay xéwal, ni ñu taxawee ñoom tamit ci bés bi.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki Njaareem, salaamaaleykum fans waa Baol Time. Boo gisee tey lii moor xew, suñu mbokk tijaan yi nga xam ne ñoo doon def xadara général fii ci Njaareem, ci la Baye Fallou Serigne Mouhamadou Mahfous Mbacké yi ñëw na, ñoom it kenn du leen ci mën, dañuy def seen participation ngir taaral bés bi. Ci loolu nag ci la Baye Fall yi dajale li ñu am lépp, defar ay kaf, ay was ak café ak ay ataaya di ko jox gaay yi ak ndox di ci jaamu Yàlla. Lii daal moo waral tey teewaay bi fii, ndax mbokki tijaan yi ñoo xewle. Lii dafay confirmer ne que ne murit ak tijaan lépp benn la. Waaw, sëñ Mahfous moom foofu la taxawee, moo tax bi lii xewee rek mu yebal ndongo yëpp na leen dem leen nekk ci liggéey ba bokk koog mbokki tijaan yi. Jërëjëf. Waaw, suba ba léegi bañ xëyee daal ba léegi ñoo ngi fi nekk ci préparation yi, jàpp ci bagage yeeg yooyu.